Abdoulaye Diop, jërëjëf Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum auditeurs yi déglu RFM, jërë ngeen jëf. Donc l'homme passe partout, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Yacine Digital, ni ngeen ñi déglu RFM ci 94.0, noonu ngeen koy seetaanee ci rfm.sn. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, sama waa ji, di la ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yi ak fu ñu mënti ne, te di leen ñaanal jàmm rek, te di ko sàkku ci ñoom. Yàlla nañ Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci biir kër yi, def ko ci mbedd mi. Ku ni amin, Yàlla na nga ko am. Ku ni wul amin, Yàlla na nga ko am.
Amiin yaa rabbi.
Kon boog nee leen amin.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Ndiaye.
Ba Aba.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di leen siyaar.
Am na solo Bane, bari na ay yu xewoon ci week-end bi. Bokk na ci li nga xam ni moo xewoon ca Ngor.
Waaw, Ngor. Ngor, waa Ndiaye, waa gendarmerie Faidherbe, brigade Faidherbe. Ñoom ñoo fa def benn descente keroog ci guddi gi, jàpp fa ay dealer yu baree bari. Am na kuñ ciy wax Baye Fall. Am na defe naa kenn ku ci rëcc, xaw ma, nee nañ doomu Nigéria la.
Ak ñag la.
Jàpp nañ ci sénégalais ak benn français d'origine xaw ma lan. Bi ñu jàppee gars yi sax, am na yeneen i boy yi jógoon doon jéngu ci gendarme yi, naan seen waa ji du dem. Mais waaw, taxawaayu les hommes de, defe naa Adama Niang, ñu leen di félicité bu baax a baax a baax, waa brigade de recherche bu Faidherbe. Liggéey bu am solo leen liggéey foofu ca Ngor.
Macha Allah, ñu ngi leen di félicité.
Ngor xumboon na loolu guddi googu. Mais def nañ, fexe nañ, jàpp nañ ñeneen.
Gérer ko.
Xam naa ñàkk des na ñeneen, mais du yàgg tuuti gars yi teg leen loxo.
Ñu gérer ko. Ndiaye.
Ñuy félicité la gendarmerie.
Ndiaye, Suñu ceeb bi am na problème de.
Amatina.
Ban ceeb?
Ceeb bi.
Ban problème ci?
Ceeb bi ñuy yóbbul néew di doole yeeg yooyu, néew di doole yi nee nañ ceeb bi du ceeb bu baax bi de.
Dañuy wax rek. C'est que dañ fa am benn, Ndiaye, gis nga vidéo bi.
Ah ban, gars yi wane vidéo bi génne.
Ban, yow Mun ma wax bu ma yow da nga am fit ban, yow da ngaa jot ci ceeb bi.
Ah, ñi wane vidéo bi génne ceeb bi, wane vidéo bi.
Soo leen ma dégloo rek.
Waaw, dama laa laaj, da ngaa jot ci ceeb bi?
Waaw, jot naa ci ceeb bi.
Ba yow bi nga jot baax na?
Waaw, bu baax a baax.
Yow dañ laa jox ci aide alimentaire bi yow mii?
Non, Kenn joxuma ci. Man moom man nam ma dara bañ ma koy jox.
Waa léegi
Kii dimbali waate.
Waaw, da nga may soo ma dégloo rek, c'est que Sénégal dañoo war a bàyyi su nit ñi di Waaw, dinañ wax, mais li ñu nit ki nañ fexe ba lépp lu muy wax rek mu doon dëgg, te ci xool digganteem ak Yàlla dafa am solo.
Ayca, ayca, ayca. Mais nag baan, il faut ñu wax de.
Askan wi dafa am ay néew di doole yu jot ceeb. Saaku ceeb yi nag dafa wuute. Am na benn ceeb boo xam ne benn façon saak, xam naa ni su kii ne la ko yónnee image bi. Dafa am ceeb boobu façon yi, ceeb bu nekk dafa am vari façon. Dafa am ceeb bu ñuy wax riz écuvé. Riz écuvé mooy ceeb boo xam ne dañ ko jël traité waat ko. Ceeb boobu ñun waa ji def vidéo naan ceeb bu bon laak yu kenn xamul, bu ko kenn lekk ak na ngeen ko teg fii ñu delloo ko borom ak yu kenn xamul. Ceeb boobu soo demee ci grande surface yi moo gën a cher ca ceeb ya. Saako bi 35 000 lay jor. Ci weekend bi, bi ma gisee vidéo ci weekend bi, xamoon naa ni Abba dina ci laaj. J'ai appelé docteur Macoumba Diop, Macoumba Diouf bu ISRA, laaj ko ci, mu expliqué ma lan mooy riz écuvé. Donc nañ bàyyi nit ñi suñuy góorgóorlu pour réew mi, nit ñi ay nit taxaw fële di yàq loolu, c'est pas bien.
Yow leer na la ceeb bi waa ji filmé riz écuvé la?
Waaw, li leer na ma ni dañ ko ciy bind sax. Soo duggee ci internet bi nga tàppe lan mooy riz écuvé, dinañ la wax lan mooy riz écuvé. Ceeb boobu soo demee ci grande surface yi, laaj ci saako bi lan lay jar, laaj beneen saako bi nga xam ne ceeb riz écuvé bii ñu jox ñooñu noonu moo gën a nekk riz qualité yeneen ceeb yi. Mënoo man.
Yow ban, damaa xam ban Sénégal yow yaakaar nga yow ñii nii di séddale ceeb, di jël ay saako ya 35 000 di ko jox nit ñi. Yow loolu xel nangu na ko.
Dama ne Dama ne déglu ma, Njaay.
Yow Yow loolu xel nangu na ko. Yow.
Njaay, Man du ma toog ci rajo di wax lu ma xamul. Bala may wax damay def ay recherche ba xam ci lu wér te wóor. Macoumba Diouf bu ISRA, kenn gën ko xamub ceeb ci réew mi.
Yàlla moom toogkat.
Moom moo nekkoon directeur u ISRA.
Ah.
Moom laa woote, su bëggee interview ma def ak moom, ma daaj koy teg.
Déedéet, ah loolu kay.
C'est que c'est loolu la, man bëgguma nit ñi di yàq nit ñi ay néew doole, bu ñu leen jox ab ceeb nga naan leen ceeb bii baaxul, jëw teg leen ko fële, te après ñen ñoom ñëpp a jëlaat seen i saako dugalaat seen biiri kër.
Waaw, mais yow lii nga wax ni sa xalaat la, moom la mu wax xalaatam la.
Du sama Déedéet, du sama
Kon kay bàyyi. Ah non, yow déedéet, yow say argument la li nga wax nii.
Xalaatu borom xam-xam.
Waaw, d'accord, mais yow yaa ko jàllale say argument.
Voilà.
Moom it la mu gis ca ceeb ba ba jébaane ko. Argument am la ba ko.
Léegi kay loolu day yàq.
Déedéet, déedéet, ban ñëpp a yem moom, boo ko bëggee wax ci werante ngay dëkk.
Ah, man de défendre ma kenn. Mais dama bëgg a xam
Donc moom nee na ceeb bi baaxul, yow nee nga ceeb bi baax na, nañ ko bàyyi ak ñi koy lekk.
Voilà. Te boobu
Li ma la mën a xamal daal mooy réew mi tollul fu kilifa yi di jël saako ceeb buy jar 35 000 di ko joxe nit. Te yu 18 000 ak 20 000 yi nekk fi. Loolu moom xel da koy. Ñoom bu ñu yoree saako bu ñu yoree saako ceeb buy jar 35 000, dañ koy wat dugal seen biiri kër.
baree baree
Dama ne Njaay.
Nañu waxante dëgg. Man waxuma sax bi abaa naan ceeb bi bari na coow, man sax waxuma ci qualité ceeb, parce que man moom miinuma qualité ceeb.
Voilà.
Man dund gi yéex a yegg ca seeni borom laa yax, buñ moytul corona bi dina fi jógee te dund gi du yegg.
Corona bi appal nga ma de.
Ah, appal naa la kay.
En tout cas maa ngi lay bëggee bu baax et puis di bég ci Ndiaye, waaye tamit di bég ci Baan, parce que Baan ci week-end bi sonal naa la lool. Ci ay appel yu bare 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 di ñaan njekk. Donc vraiment di la ci sant, waaye di ci sant Ndiaye tamit. Ndax Ndiaye tamit daf cee dox tànk yoo xam ni
saay saay gu ma ne xanaa Baan mooy Bocar Samba Dièye.
Non, du loolu, c'est que man Ndiaye, week-end bi day gudd. Day am yu ciy xew. Yoo xam ne tey man leer na ma ne su ma toogee fii, man xaw moo ni Aba dina ma laaj ci ceeb bi. Moo tax man démb docteur Macoumba mi ngi may dégg. Dugg naa ci internet bi, gis nga riz écuvé yi, soo demee Togo, jigéen ñu bari ci ceeb boobu la ñuy liggéey, la ñuy liggéey. Ko wee na tàppee dugg internet, mu tàppee riz écuvé. Dina gis lii ma lay wax na nit ñi ba bàyyi yàq. Su fekkee dara doxul, taxawal ni doxul. Mais su dara doxee, neel dox na. Lu la leerul, xut saytu ko ba mu leer, nga wax ci xibaar yu wér te wóor. Mais fekk yow mën ngaa jënd saako ceeb, mais ñi nga naan ne ñeen jël ceeb bi delloo ko, ñooñu mun amuñu luñ jëndee saako ceeb. Suñ ko amul, doo leen ko jëndal, doo leen ko Jëndal.
Am na solo.
Ñuy jéggalu bu baax a baax a baax. Ñun daal fexe nañ ba sunu micro bi su ubbeekoo, su ma ci naree wax lenn loo xam ne du dëgg rek, yàlla ma yàlla sunu borom jëlee fi. Man dëgg rek lay wax, dëgg rek te yàlla tax.
Toog ba ci kanam.
Man nag sama liggéey moom du ma ci fayee bor. Du ma ci leble. Moo tax Aba am ak man problème ci weekend bi.
Dama laa ñaan Dama laa ñaan njëkk.
am njabootam goo xam ne dafa nekk Kër jàmbur nag, soo ci nekkee Aba, ba borom kër ga bëggatul nga ne fa, da ngay jël ay say bagage nga dem. Tooñ baaxul. Voilà, donc nag ginnaaw ñoom nee nañ lundi wala mardi dinañ toxu, lundi wala mardi suñ toxuwul, dinañ ko def spécial, émission spéciale lañ koy def.
Ah, kon dig ma spécial de.
Ah déet.
May ma rek, yow maa la ñaan, yow dimbali ma rek nga may ma.
Xanaa dafa am lu xew te yëguma ko.
Déet, Mooy élément bi ñu naroon teg.
Ankay. Déedéet.
Bii nii ci kaw.
Déedéet, baal ma rek, yow baal ma rek, maa la ñaan. Ma yow da nga may may rek, appal ma rek ne ma may naa la ba bis sàngam.
Non.
Waaw.
Lundi wala mardi, tey wala suba.
Non, ba ginnaaw suba, dimbali ma rek ba ginnaaw suba ma indi la ay preuve yu leer que ni ñu ngi ci yooyu tànk, incha Allah, dimbali ma rek.
Ci yoonu lan?
Waaw, dimbali ma rek, ñu ngi ci yoon dem, wallahi wallahi ñu ngi ci yoon dem. Man mii démb ànd naa ak ñoom, ñu yow ñu am.
Te yow nag sa mbokk yi dañoo sikk de.
ñeent yu bari. Waaw, noonu la yàlla bindee.
Boo xëyul gisi nen sa buntu kër.
Waay.
Yow sa mbokk yi dañoo sikk torop. Aba.
Waay, ñu ngi may yàq waaye ndeysaan.
Njaay, dëkk boobu nekk boori Mbuur, kër Samba Sam, kër lan, kër Samba te Kër Samba Lawbe.
Lawbe. Waaw.
Dëkk ba coowul suuf am na fa loo xam ne suñ ci jógul, Njaay, problème mën nar dina fa am.
Coowul suuf am na fépp de.
Waaw, mais foofa nag, foofa daal coow la bari na, te xam naa ne ma ngay raam ndànk-ndànk di dem. Suñ ci jógul daal, xam naa ne dina indi coow.
Léegi moom ma ngay raam.
Waaw, ma ngay raam Jëm ca ñag ba.
jëm ca ñag ba. Waaye coowal suuf li yegg ci ñag bi fii ci Ndakaaru nag.
Bay wàññeeku kay, moom nga dafa yegg ca ñag ba kay, bay wàññeeku.
Waaw, boobu moom xam naa ni gaa yaa ngi ca, waaye bu Samba Lawo daal moo ma wóor, man bii wóoruma, mais bu kër Samba Lawo moom coow la bari na.
Baan nañ dem ca Bambey.
Nen dem Bambey. Bambey, Njaay, kii dafa sàcc taxi yóbbu ko ba Bambey ca mécanicien ya. Ni leen dama bëgg ngeen wekkil ma moteur bi, moteur bi am problème. Ñu wekkil ko moteur bi, mu ñu luyel leen ma oto, ñu luyel ko oto, mu ni day yóbbu moteur bi Dakar pour changer ko, jënd beneen teg ko ci taxi oto bi mu luwee, ñëwaat Bambey pour monter ko ci. Mécanicien yi roccil ko taxi ba, moteur ba, tegal ko ci, mu luwee beneen oto ñëw Ndakaaru, ànd ak borom ka mu luwee otoom, dugg ci biir Caaroy, jaay moteur ba. Ba pare ni borom taxi bi nañ ànd ma dugg fee joxe yeneen yi ci des, ñu dellu Bambey, ni fes réer réer na borom oto ba, taxi ba ma.
Mu wekki moteur ba jaay ko.
Jaay ko.
Waaw, moom baa doolewul moom kay na fay taxi man bi.
Fayul taxi ba, fa la bàyyi taxi ba. Taxi ba moo mujj woo mécanicien yi ne Bambey yi ni leen ki ngeen ma boole gisatuma ko.
Allahu akbar.
Waa ji léegi de dañoo xëy si fii. Man ak Cheikh ak ñeenti boy sax ñoo toog ni ci banc bi. Bi mu ñëwee daa ñëw ne moteur bi dafa freiné, comme ni ko Cheikh waxee fële. Dégg nga, da ngeen di ñëw wàcceel ma ko. Yónnee naa benn moteur. Moo ngi ñëw. Dégg nga, ne ah, comme ça léegi moom nee na dafa freiné te moo ngi fii, nañ ko poussé indi. Biñ ko poussé indi laa ne la ñu xool, xam nga, après ñoom ñu nekk ci di wàcce. Biñ ko wàccee nag, waa ji damaa ñëw fekk moom luyee na oto ba jël bagage yeeg moteur beeg yooyu. Nga xam naa daf ko yóbbu Dakar, bu ko yóbboo mën a jëlaale boobu, parce que boobu dafa yàkkamti. Xam naa biñ ko koy tegale ñëw gi dafa yéex. Mu ne day yóbbaale bii benn yoon, comme luyee na oto bi, bu yóbboo bii Mën cee teg moteur boobu ñoom. Xam nga, parce que da di bu fekkoon ne pare na itam, du mën a jël moteur boobu di ko teg ci ginnaaw otoom. Xam nga, loolu la calculé xam na. Xam nga ñun it ñun loolu la ñu wax.
Waaw, daal di fi bàyyi oto bi.
Daal di fi bàyyi oto bi, oto baa nga. Waaw, xaalis ba muy laata dem. Da ne ko alma 3000. Léegi waa ji ne ko au ma yoruma 3000, 10 000 yi laa yor. Saliou Ndiaye moo ko jox Cheikh di 10 000 yi. Mu jël ko jox ko. Xam nga, ne ko bu ñëwee dinañ la indi sa wecc. Am na kuy ñëw dina indi sa wecc.
Moom fii la jëlee oto Bambey.
Waaw, fii nag la jëlee oto Bambey, ndax booy Abdou la jël. Man nag bi muy jël oto yeeg yooyu yëpp boobu nekkum sax. Xam nga, waaw, dama ñëw rek après ñu expliqué.
Léegi yéen ku leen alerté, kii ku ko yóbbu woon Dakar moo leen wax ne gisatul waa ji wala?
Ki yóbbu Dakar moo toog ba gisatul waa ji parce que fayu ko.
Fayu ko, waaw.
Dégg nga, sa waay ne ko demal directement ci fi ñu bàyyi moteur bi. Nga xamal leen ko et puis nga dem police. Nga def sa déclaration. Après ci la demee def déclaration moom itam.
Yaay chef de garage bi.
Waaw, xam nga man moom.
Neel waaw rek.
Waaw.
Saliou, yow nee nañ yaay kilifa garage bi. Ñu dégg ne da ngeen fi am problème mu oto bu ñu leen fi bàyyil ak bagage yooyu daal. Ñu bëggoon a xam na affaire yi nan la demee dëgg-dëgg.
Waaw, donc affaire yi ni mu demee moo di waa ji xëy si na, bi ñu ñëwee xëy si toog, jóge na ci oto bi ci boori kër place de l'Indépendance. Bàyyi fa oto ba ñëw fekk nu fi toog, mu ne sama oto dafa panne moteur, dafa xaru. Léegi pour ñu pousse ko indi ko. Bi nga ko poussé indi ko gaare ko, mu ne dañ may wekki moteur bi. Am sama moteur bi si war a monté mi ngi ñëw, jël naa koo pare. Léegi dama ko dencoon ci magasin bi. Léegi mu woote naa pour ñu indil ma ko. Ah, ñu commencé wekki moteur bi teg ci suuf. Léegi bi ñu tegee suuf la toogaat ma man de waa ji ma dugal moteur bi ci bis la ko dugal te bis bi day rang. Ne ko ah loolee kon suba kon ngay mën a pare, mais munoo pare tey. Kon ginnaaw gi ci lay jóge fii aw côté garage, ñëw indi ab kalando ne pour day teg moteur bi, su demee ñu wàcce ko jël booba indi ko. Waaw, après ci la ànd ak waa ji dem. Bi muy demit, ki ñuy wax Cheikh Mané abal na ko 3000 pour am ku mu xamoon fi mu war ko koo jox. Ne ko bu muy indi añ dina indi sa weccet. Léegi 10 000, 10 000 nag moom la ñu jël faye ko waa ji borom oto bi avance pour mu yóbbu ko Dakar.
Kan moo ko jox 10 000 yi?
Chauffeur bi, Cheikh Mané moo ko abal 10 000 yi. Waaw, pour moom bu dëppee indi ko weccetam. Léegi ci la jëlee kalandoo dem yóbbu oto bi, yóbbu moteur bi Touba fële ne yóbbu ko Dakar. Léegi bu demee Dakar léegi ki mu àndal taxaw na ci magasin. Waxaale ñooñu jaay ko moteur ba. Ba mu fay ko. Ñu àndaat demaat ci beneen ruq ci poste Thiaroye. Fekk am na radiateur bu mu yoroon ak benn batterie. Mu ne ko léegi nan dem, su ma eggee léegi fi lay jël ki may jox moteur bi, mu jox ma moteur bi, ñu daal di ñëw. Léegi bu mu ñëwee taxaw, mu ne ko wutal foo taxaw ndax fi dafa xat. Booy bi fu mu taxaw, mu jël pousse-pousse teg ci radiateur bi ak batterie bi, daal di pousse dugg ci ruq ba. Mais booy bi toog lu yàgg gisu ko. Ki la soog a wootee Bambey.
Ah, booy bi moo leen woo yéen.
Moo nu woo ñun. Ne waa ji ngeen ma boole loon de bu ba léegi gisuma ko. Te fi ma bàyyi ba toog naa lu ma une heure de temps gisuma kenn. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, bu dee woote fii de woote ko fi. Fu mu la mu ne ko mu ngi poste Thiaroye, mais fu mu wàcce moteur ba xam naa. Bu ne kon dellul fa nga wàcce moteur ba, nga xamal leen ne ki leen jaay moteur bi kat daf maa réer te gisuma ko. Waaw, booy bi demaat foofu, demaat ba foofee. Ki mu jaay moteur bi mu dem fa. Xamal leen ñoom ñoo ko kii dañoo jaay moteur mais xamuñu ko. Waa ji moom wax dëgg Yàlla moom. Ni mu mel, jëmmam ak doxinam ak waxinam, kenn mënu koo teg ne kii saay-saay la. Ndax tey na bi ñuy wekkee yàkkamtiwut, deful dara. Oto bi waaw taxi la.
DK la.
Waaw, Dakar la jógee ñëw.
DK
67 69.
Waaw, AK.
AK.
Waaw, DK 67 69 AK. Oto baa nga Bambey. Su ku dem Bambey daal.
Xottu oto ma nga Bambey.
Xottu oto ba moteur baa nga Ndakaaru, jaay nañ ko bom ak yeneen bagage yi.
Moteur ba kay fi ne wóorul ndax ma nga Gambie wala ndax ma nga Kurikoro.
Non, man yow ab kii moteur bi kay mën naa nekk ci oto yi.
Déedéet.
Daw ci mbedd.
Borom oto bi.
Mën nañu ko teg ci oto bi.
Borom clando bi mu luyee Bambey xam na fa mu jaayee moteur bi, parce que dëpp na ñëw ni ko ki leen jaay moteur bii daf maa jël te gisatuma ko, daf maa réer. Ñun ko ak waa ji xamuñu kat, xamuñu ko, dafa ñëw indi moteur am rek ñu jënd. Ku ci bawul nag jënd moteur ku ci boo xamul.
Baan paa bi doon sàcc or yi.
Waaw.
Dafa mel ni barki démb amoon na problème de bañ mujj ko jàpp, xaw ma nag nu mu mujjee.
Yow ñëwoo.
Moom lañ xalaas bërki dem.
Ah, ci ajuma ji.
Bañ ko jàppee, ñun dem nañu, def nañ ci la ca waree. Police Point E la nekkoon, mais police ba ñu bare bari dem nañ fa.
Ñëwuma.
Làmmiñ wu dër moom mën nañ ko nag, waaye boo ci boolee xel mu dër moom day Àndal.
Non, non, damaa ñëwul.
Waaw, mooy li ma la wax rek, da ngay dabe fi mu ne.
Absence ay jour yu dër.
Aba.
Pas xel mu dër, ay jour yu
Et puis Ndiaye, la nga waxoon dafa am. Mor Thiam mi muy tudd amul lalu urus. D'après yi ñañ fa waxal, comme ni nga wax, xam nga wax nga ko.
Waaw, nee na.
Nee nga soit neneen dem di nga fa fekk plusieurs Mor Thiam wala Mor Thiam amu fa.
Amu fa.
Ndiaye waxoon na lool, Mor Thiam amu fa d'après source yi ñu jot. Am na feneen fu Mor Thiam am nag, wax dëgg Yàlla, mais duñ ko wax di taxal Mor Thiam ya fa ne.
Ngi mel na ñu ne la ko la aar ndënd nga ne géwél yi rek.
Voilà.
Man géwél la koy aar ci géwél.
C'est ça, donc waa ji daal.
Sàcc na or, foo ko jëlee? Mu ne koo koy jox, mu ne Mor Thiam.
Barke Sëñ Bamba.
Ndiaye Ah waaw, xam naa soo fi fekkoon vente passe di nga xeex ak sa waay, mu ni paa bi kenn mënu koo kii parce que joxul kenn lan.
Loolu nuñ koy lijjantee. Amul kenn ku am preuve kuy wane ne paa bi jël na sa or, à part ñi ko jàpp woo police Point E.
Lu tax décharge?
Amul décharge, amul preuve matériel. Non, xoolal, juridiquement parlant, paa bi bu amoon ay taxaw.
Lu wóor lay wax de.
Ñenn rek ñoo ko mën a topp, mooy ñi ko jàpp. Déedéet.
Parce que ñi ko jàpp rek.
Flagrant délit.
Waaw.
Yow police.
Waaw.
Ñooñu moom am nañ takk bu wér ci ne paa bi jël na seen or. Mais ñeneen ñi.
Ñeneen ñan?
Ñi mu ko def, am na benn waykat bu siiw, damaa wóorul ndax bëgg na ma wax comme déet. Mais keroog woo na ma.
Waaw.
Ku ñu xam la.
Waaw.
Rappeur la.
Waaw.
Rappeur bu ñagas làmmiñ sax.
Waaw waaw.
Ku tuuti la it.
Waaw.
Fa laa mën a yem.
Waaw.
Waaw.
Mu ne lan?
Paa bi dóor na ko 475 000. Ñëw na làkk alpulaar. Nee na da koo romb. Paa bi làkk alpulaar ne ko yow de ko baax nga ci alpulaar. Mu retourné waat. Mu ne ko damaa bëgg nga may ma ndox mu ma naan. Mu làmb poosam jox ko, mu ne ko déedéet, soxlaw ma xaalis. Xaw ma 450 la ko jox, xaw ma. Soxlaw ma xaalis. Ndox laa bëgg. Mu dem ci boutique bi jëndal ko benn butéelu ndox. Paa bi daal di téye 400 yi ne ko ndax lii nii am nga ci bu nekk billet 10 000. Mu ne ko waaw, ci ruq la ko dugal nee na. Mu dem këram génnee 475 000 jox ko. Paa bi ne mër ak moom. Keroog dafa maa woo di ma wax ne ma ci ban police lañ ko yóbbu.
Ma nga Point E, c'est que problème bi mooy Ndiaye.
Loolu laa ko Damaa xamul nag ndax moom waa ji bëgg na ma wax tur bi.
Ah, man
Laaj ko, laaj ko koy laaj ko.
En tout cas daal Talla la sant.
Fou malade la waaye.
Non, sunu copain.
Fou malade la.
Non, sunu copain. Kon paa bi def na ko noonu. Non, non, copain, non, copain. Kon li muy toog ci kër gi jàkkaarloo di aara di yëngal.
Déggoo li mu wax, moom nee na ñaar ñoo ko ci jàpp.
Waaw.
Benn mooy bi mu ko gisee.
Mbokk gi.
Nitu Yàlla ki d'abord. Ak fi mu dikk.
Fa mu ko jëlee.
Fa mu ñu bëri loolu la.
Na ko rab.
Mais amu ci
Na ko rab ni ba ma dajeeg paa bi.
Ba Ba mu yóbbu ko jàkkaarloo.
mu ñaan ma ndox. Voilà, mais dellul Bantanko, Ndiaye.
Bantanko.
Xale bu jigéen ba.
Ah.
Waaw.
Dafa am lu ca yees.
Waaw. Xale ba ba mu demee, ñu ngi tolloon ci bi ko waa ji takkee.
Waaw.
Jëndal ko terrain.
Waaw.
Waaw.
Ba noppi ne ko terrain bi nañ ko jaayaat parce que ci yoonu jinne la nekk.
Jinne yoonu Waaw.
Ne terrain bi, maanaam pàkk bi, ci yoonu jinne la ne, yoon, maanaam yoon fi ñu ko tabax ay jinne fa nekk. Léegi dañ koy jaayaat.
Voilà.
Loolu jàpp naa ko ci.
Ak teraanga gi ko ndaw si jëlee, ndaw si biñ ko takkee amuñu dara nekk fii, ndaw si ni ko ginnaaw fee ma nekkoon am na dara. Nañ dem liggéeyi foofu. Ñu liggéey ba commencé am xaalis dëggantaan, dem bay jënd ay terrain 6 millions ki 4 millions. Utilise jël xaalisu xale bu jigéen bi yokk ci xaalisam, ñu def quelque part, quelque temps après mënu ko fi ñu jëndoon terrain bi dafa yoonu rab la, dama koy jaayaat. Dem jaay, nee na cee waxam mu jaay terrain bi 7 millions. Ndaw si ni ko ginnaaw jaay nga ko 7 millions, delloo ma sama xaalis te nga jël sa xaalis, man dafa am lu ma ciy def. Ci la seytaane commencé juddu nag. Déglu ndaw si, Njaay, nañ mujjee.
Commencé di ma dóor, ndax moom mosoon na maa dóor, ah, ndax fi ma doon liggéey Bantako dóor na ma fa ba ma am fa avortement. Moom moo ma dóor ba ma avorté. Bi ma dóoree noonu di yor sama xaalis ba pare di ma dóor, ma daal di jóge fa, ma dem kër chef de quartier. Mais chef de quartier bu laalee nger dama koy wax ci kaw, duma ko mus a fàtte ba keroog ñu may sangu suuf. Ma ñëw ci moom di jooy pour expliquer ko sama problème, ndax yoral ma 4 millions ba pare di ko lekk, ba pare di ma dóor, di ma jaay doole. Loolu day dafa yomb. Dem kër chef de quartier trois fois ma fi dem, jabaram muy gis may jooy ndax sama xol fees na. Su ma ñëwee mu kale ma ci buntu koy seet, man chef de quartier laay seet. Mu ne nekku fi, maa ngi koy seen ci biir. Mu ne ma du moom, rakkal. Ma demaatam, ma ñëwaat encore, ma ne ana chef de quartier? Mu ne day nelaw. Troisième fois bi, bi ma ñëwee, ma ne ana chef de quartier bi? Doom bi moo ubbi bunt bi. Ma ne ko ana chef de quartier? Mu ne muy si salle ba. Maire bi ñëw taxaw, xam ne man maa doon jooy di jooy di ñëw, xam ne kii dafa am problème. Mu daal di taxaw, chef de quartier, mu daal di woo chef de quartier, mu ne ñëwal, kii dafa am problème bu mu dugg.
Chef de quartier tab mag la de, mag la. Mu daal di ñëw taxaw si buntu bi, nangu sama dugg. Mu ne lan la? Ma ne ko dama la yow laa soxla. Mu ne waxal. Ma ne ko ah, waxtaan la, dama bëgg ñu dem toog waxtaan. Mu ne non, loolu jarul waxtaan, wax ko fi. Jabaram toog taxaw, moom mu taxaw, barki Alxuraan karim ak wattu bi ma nekk. Bi ñu taxawee foofu, ma commencé wax, ma ne ko maa sama jëkkër la. Commencé ko expliquer, mu ne ma loolu da ngay woo say mbokk wax la, nekkul man maay arrangé loolu. Ma ne ko comme yow yaa chef de quartier, comme man boo amee problème, ma ne ko comme man boo amee problème ci chef de quartier nga war a dem, ndax fu mu nekk nii sama yaay nekku fi, te sama papa bi nga xam ne moom mooy waaja bi dafa génn àddina, looloo tax ma ñëw fii, mais bu doon loolu duma fi ñëw. Après chef de quartier bi nee na ma ah, man daa sincèrement loolu moom du samay problème, loolu duma ci dugg, affaire jëkkër ak jabar moom seen mbokk rek moo ko mën a régler. Ma ne ko mais boo gisee ma ñëw fii, yow yaa chef de quartier, samay mbokk nekkuñu fi, looloo tax. Boobu sama bët yépp mu ñuy xelli, may jooy, am nakar xol ba pare di ma ci dóoru ji ci teg. Chef de quartier bi jour boobu mag la de, mais bu mu waxee man tam tontu naa ko. Ma ne ko comme yow yaa chef de quartier, ma am problème ñëw ci yow, yaa war a arranger problème bi, ma ñëw wax la ko, nangoo ci wax, amoo loo may wax, xanaa ma woo samay mbokk. Te su ma demee tribunal dinaa wax ne dem naa kër chef de quartier pour wax ko, chef de quartier ci boppam moo ne ma tribunal baaxul, te jigéen bu baax du yóbbu sa borom kër tribunal. Te man duma jigéen bu bon de, ndax sama jëkkër dóor na ma, ma avorté, yóbbu ma ko tribunal, yóbbu ma ko kër chef de quartier, yóbbu ma ko police. Loolu ban jigéen nga koy def? Bu loolu passé, bu mu xam ne dem naa ci kër chef de quartier wujjul fenn, mu commencé daal di jël sama doom bi nga xam ne moo sama taaw, jël xale bi nëbbatu ko, bëgg na tukki, ndax wax na ma dina tukki, mu jël xale bi nëbbatu ko. Jëkk leen xale bi da ko jëloon dem dénkaane ko benn femme, xaw ma gelan la, xaw ma nu mu dem, mais jot nañ xale bi. Ci lendemain bi la moom mu dem yoonam, bàyyi ma ci location dem yoonam. Boobu maa ngi ëmb 4 mois de grossesse, mu bàyyi ma fi dem yoonam, ma ak xale bi a ëmb 4 mois. Jour bu ma jógee ci chef de quartier, bu ma ñëwee dama ne ko may ma sama baat, dama laa suuru àdduna àllaaxira, yow doo góoru ba baax, ndax yow fi ma jaar ak yow, man maa la njëkk a tëddal ci lale bu rafet, man maa la xamal sol, man maa la xamal lekk lu baax, maa la xamal di xeeñ lu neex, ndax bi may sëyaam moom du foroxu toll. Mu bàyyi ba 4 heures du matin, bu ma tëddee noonu ma commencé nelaw rek, mu daal di jël ay bagaasam, sama carte d'identité, sama passeport, lépp la yóbbu, mu dem yoonam. Mu dem yoonam bàyyi ma xale yi. Boobu xale bi mu ngi am 2 ans, maa ngi ëmb 4 mois. Appartement la ma bàyyi. Koo xamante ne yor na ndax 6 millions terrain mi la koy jëndi woon, mu ne jaay na ko 7 millions, nga yor 7 millions te yoroon na yeneen xaalis. Jour bi muy dem 30 000 francs la ma bàyyi, 30 000 la ma fa bàyyi, jël 30 000 teg ko ci suufu njëgënaay, jël sama carte d'identité, jël sama passeport yóbbu, sama album, sama téléphone ci boppam bi nga xam ne moom laa yor ak piis, noonu la ko yóbbaale. Léegi fu mu dem laa xamul, ndax bi ma ko waxee na ma may baat, mu ne may naa la, ma ne ko jërëjëf. Mais chef de quartier li ma def daf maa metti ba ci kana Yàlla.
Mi ngi noonu.
Moom lu ko chef de quartier bi def moo ko metti wala li ko jëkkër ji def?
Non, li ko jëkkër ji def metti na ko. Ginnaaw dañoo nekk dëkk boo xam ne ñoom dëkkuñu fa, problème am, jëkkëram dóor ko ak loolu yëpp yi ci problème yi xew, amuñu fa papa, amuñu fa yaay, ñu dem ci chef de quartier bi. Chef de quartier bi ni ko dem leen ci seeni mbokk, man mënuma leen lijjanti. Waa ji dóor ko, jël portable am, jëm léppam, ñu tas ñeneen ci seeni wax, ñu mayante baat. Waa ji xaar ba muy nelaw, mu jël bagaasam yëpp mu dem. Fi muy xamul fu waa ji ne, xamul fu waa ji dem. Fi mu nii ak histoire bi fa mu jóge yëpp, fa ndaw si jëm nag fi mu nii. Xam naa su waa ginnaaw su boobu nu mu mujjee moom ak dundam ak xale yi ci leen.
Ñaata doom la am ak waa ji wala waxu ko?
Defe naa ñaar lañ am, ñaar, parce que bi waa ji dem mi ngi am doom bu am 2 ans et quelque, ba pare bàyyi ko ëmb 4 mois. Te koo xam ne biñ la koy may boobu amoo néeg, néeg bu baax amoo ko, matelas bu baax amoo ko. Yow nga dem sa jëkkër, ndaw si dem indi lalu 600 000 ak matelas ak yëpp, ñëw ne la nen dem ca dëkk ba ma nekkoon foofu, suñ fa liggéey dinañ am xaalis. Liggéey nañu ba am xaalis.
Di commencé louer ay appartement 80 000 ak ñoom seen bay jëndi terrain, te ndaw see ko teg ci raay bi.
Waa ji amul dëgg de.
Wax la am nga léegi nag.
Waa ji amul dëgg. Ak lu mën a xew, dem bàyyi femme bu nekk enceinte. Amul dëgg ak lu mën a xew. Ku ñeme woon ginnaaw jigéen bu ëmb. Kooku amoo dëgg ak lu mën a xew. Waa ji amul dëgg.
Abaa loolu bari na ci dëkk bi de.
Léegi du ñu bàyyi ba way wi daanu ñu soog a.
Man de àtte na.
Ah, tel nga àtte di.
Waaw, waa ji amul dëgg de.
Ah.
Waaw, non, ci sur ce plan là si ci jëf jooju moom.
Foofu waaw.
Xel mënu koo nangu. Ak lu mu ko mën di def, xel mënu ko nangu, loolu moom d'accord naa ci.
Njaay, Njaay.
Mais xam nga ci njëlbeenu waxu femme bi bu ngeen njëkkee dégg, nee na sëy bi dañ ko forcer dugal ko ci. Waaye moom bëggul woon. Gis nga conséquence ñàkk bëgg yooyu moo nekk ba nii.
Te gis nga Njaay, li may faral di wax.
Généralement jigéen ku mu bëgg bu ci duggee, lu mu fa daj dana ko muñ.
Mën na ko muñ.
Effectivement.
Fu naqari mu jéem koo neexal.
Mais ndaw si commencé woon na ko.
Góor ñi tamit dofuñu dof goo xamante ne ji da ngay dugg ci ñoom bëggoo leen te duñ ko xam. Bis boo duggee ci ñoom parce que dañ la ci dugal, amoo noo def, ñàkk pexe tax nga dugg ci, dañ laa forcer. Ñoom it bu ñu lay téye téye ñàkk pexe rek lay doon.
Am na ñuy fayantoo sax nag.
Bis bu ñu demee ba jekk.
Li ma lay may mooy na Sénégalais xam ne jikkoy ku ñàkk du jikko. Nit ku ñàkk ñëw di la wax ay problème am.
Day Yéen a ji ak ay rafet.
jikko jam lay won. Loolu du jikkoom de. Ma xam kañ la jikkoom di feeñ?
amee naa tabax
Lam soxla su ca jotee ba téye ko, ca la jikkoom di feeñ. Waaye jikkoy nit ku ñàkk la muy wane du jikkoom.
Baan gis nga Njaay.
Non, ça dépend.
Bu ma amee naa tabax jàkk.
Am na ñoo xam ne bu ñu goree bu ñu goree
naa dimbali ñu doole.
Du jikkoom de.
May nit bu ñu goree, nu ñu mën di mel, dara du soppeeku ci.
Dëgg la.